Waaw, raaw yi noonu la faaseri de Koutal. Hehe, Buur Saalum ak Bouki Ndangaan ñooy duggandoo. Hehe, ndeysaan. Ho ho, waaw, mu ngi ànd ak Kout ndeysaan. Hehe, waaw, rentrée ba. Waaw, Buur Saalum a ngi noonu, l'enfant chéri de zone Dior, caato caat ku yoon yool baaxa ba ak yaayam. Ehe, Bouki Ndangaan a ngi noonu moom tamit ànd ak Langbar. Hey jaaja, waaw, hey Grand Ndiaye, hey Grand Ndiaye, hey Grand Ndiaye, waaw, hey comme daba ngi noonu. Hey jat jëlama jat jëlama jat, waaw, jëlama jatli jëlama jatli rek. Hey comme dab, comme daba ngi noonu. Hey Mamady Ndiaye wodoona sër ba. Waaw, sengoor bu weex. Waaw, Mamady Ndiaye.
Donay Robert bi ndeysaan.
La ilaha illallah, gaa yi dugg see doo nañ.
Daanaanu lamb la ndeysaan, mu ngi noonu moom.
Cey di Ndiaye, ma ne ko Bouki Ndangaan mu ngi ànd ak Langbar, borom kaado Langbar bu laal yoon. Hehe, la fanseri de Ndangaan Samb, borom Île du Saloum baa ngi noonu. Hehe, borom Île du Saloum bi. Ho ho, waaw, di Ndiaye da nga koy tourné rek. Hey di Ndiaye, waaw, raay na seulement. Hey di Ndiaye nee na waaw, gën a bar rek, nee na gën a bar rek. Hey ho ho, waaw, Amadou Ndiaye mu ngi ànd ak George Poit ndeysaan. Bouki Ndangaan ànd ak Langbar Kaado, Toubacouta ànd ak Sele Mene. Hey mbër yaa mbër ya. Waaw, seewa nga noonu di daagu di dugg sa biir géew ba. Hey Fils de Battling la. Ho ho, hey tasaaro wala buur gewel fene si Fils de Battling mu nga noonu gàddu saako mag ja ndeysaan di daw ak moom laadum. Hey nee naa ko ren, nee naa ko Saalum moo ko raatale moom laadum, rakk si Fils de Battling di jaay si tas yaakaar. Waaw, Fils de Battling a ngi nii. Waaw, Fils de Battling sikki ma ne ko kuy baayam ñu ni Fils de Battling. Ngemb la teg na sa balan de, tànki neen la def si kambay yaa ngi koy sotti. Waaw, Ada Boy Baol a ngi noonu ndeysaan, l'enfant chéri de Parcelles. Hey Bawol, waaw, aha, waaw, Fils de Battling nee naa ko si taatu stade bi la dëkk. Waaw, moom Fils de Battling mooy sotteeku de. Waaw, bàyyi la gën yaa ko indi. Eh Caaka Faye ngay ñëw, guy gi daara ngay ñëw. Waaw, gaay yi nee nañ ba kenn bi lañ fi bàyyi tey. Eh Baye Fall nee nañ ba kenn lañ fi bàyyi tey. Eh Baye Fall ne sama jëkkër day ñëw du ma. Waaw, guy gi daara ngi noonu. Guy gi daara ngi noonu. Bisale moom Biram Kunkung Caaka Fay, l'enfant chéri de Gandiaye. Yëngal na boobu reena. Hey Biram, waaw, waaw, bee waaw, tey saa waay da kaa yëngal nag. Dem na ba sa suuf si. Caaka samp na ko foofu.
Caaka samp na béjjén den Caaka Fay.
Waaw. Man est-ce que du wala suuf? Waa ngay ñaan aka def ay déba déba. Bidel 10 litres 10 litres la Caaka sotte ko. Waaw, dajji mbuus mi lu mu def, da koy ficci wala da koy xut? Waaw, dajji na dugub la siw.
Dugub la wala lan?
Waaye yow dugub ji lu mu àndal. Waaw waaw. Tey Général Malika mooy dafay débat déeba nekk na ci de. Ay l'enfant chéri de Malika mu ngay jayi jaye ka faña faña. Géant Asipa Ujan, l'enfant chéri de Bargny. Ndiol Géant ngi noonu. Waaw waaw. Am njool la. Waaw, mu de njool commencé naa yëngal. La ilaha illallah. Waaw waaw. Tey l'enfant chéri de Bargny. Waaw waaw. Njool tey ni mu ñëwee nii lan la. Njool a nga noonu.
Waaw waaw.
Njool yor na biteel ba di ñam. Waaw waaw, nee naa la da ngay nekk ci àll bi sa ñaari si kambay. Oho. Waaw waaw. Man damay dugg de. Waaw waaw, Njool a ngi noonu, samp na ñaari béjjén ne tàllal na. Loolu sëru rabar la bu ñu fas ñetti fas. Jox na ko yeneen sengoor ya. Baadu par benn nga ko nar a def, est-ce que doo yëkkandee ndoo yëpp rek tàllal ko Njool loolu? Danaa ko tournoi bi ne ndeysaan ni ci gis mystique. Sembi na ñaari béjjén yi moom Njool mi. Waaw waaw, lagan na mu ngoy dukkat wuti sa biir géew ba. Cey Njool Géant, l'enfant chéri de Bargny, mbaru Paasan siis bi. Nee naa la tey lamb mystique ngay gis tey. Oho. Si bawu jan yet yet daa dégg ki nga xam ne ndeysaan moo di Kor Jey. Kor Jey go. Yet yet daa dégg ki nga xam moo di Kor Jey. Kor Jey nee na yet yet bu fi indi tey cera. Yet yet sol ay dàll yu rafet. Barki Rasulillahi. Cey ca grand bu bala de l'enfant chéri de Kayar. Nee na xaalis bi si loxoom. Nee na daa am doole moom yet yet Libidor. Nee na naa xool. Saa yu ne ma xoolal nag ma xool daa yu gis. Nee na ma naa xool. Hey Libidor. Hey, nee na lépp Kayar la jëm. Hey Libidor. Waaw waaw, Serifa. Waaw waaw, tey daa takki dàll de. Waaw waaw, tey carax yi ñëwul de. Woo doona sër ba def grand boubou. Hooy Libi. Waaw waaw, du kon na wuti biir géew ba. Cey Libi. Hehe. Doonu Junior sa grand ngi noonu. Hehe. Ma ne ko poul bee la bokk. Moom Libidor. Hehe. Nee na ngeen wàcc. Hehe. Grand boubou Fall Libidor daa dégg ko Kor Jay. Kor Jay nee na Libidor bu fi indi carax. Libidor daal di def grand boubam, def sër, soli dàll yu baax. Waaw, grand boubam bu baax la def, def sëram bu baax boo xam ne daa fukk si ginnaaw, daa fukk sër bi, daa mel ni kaña kii xaw ma jinax yi dañ ko doon lekk. Daay léeg la mani poul bee Libidor dugg si na, Caaka Fay dugg si, Général Malika dugg si. Ah, ki nga xam ne ndeysaan moo di akkan ma kuta bokkaat ci poul bee ba ma Touba Kuta kenn fa des, daa mel ni foofu de.